Jërëjëf Cheikh Barham Diouf ci leeral yooyu nga xam ne bi mu ñëwee ñi boole ko ak Mawlaay Cheikh Abdou Barhama mu dugal ko muy jàng. Waaye sëriñ bi, gannaaw bi nga jàngee ba pare.
Waaw.
Njàng mi lum la jural?
Dëgg la.
Ak fan la la yóbbu?
Waaw.
Loolu lañ bëgg nga leeralal ñu ko.
Mun naa la wax sax. Waaye loolu xëy na laaj dana ci àgg. Li taxoon ma nangoo jàng. Bi ma jàngee ba pare, ba ñeme am naa baccalauréat, loolu la ñu wax. Xaw ma am naa saqaafa ba mu déet. Walakin niltu la shahadati baccalauréat.
Macha Allah.
Min taxta zilli Cheikh Abdou Barham.
Macha Allah.
Hakada. Bi ma jàngee ba pare, li sëriñ bi njëkk a def moo yóbbu ma Ndiba Njaayeen.
Ndeysaan.
Ma jàngale fa 4 at. Waaw, bi ma fa jàngalee 4 at, Yàlla def ñu def ay concours jàll.
Macha Allah.
Ci ndigalam. Yóbbu ñu Goudiry. Ñu nekk fa di jàngale ci gouvernement. Jusqu'à présent, ñun ay agent gouvernement lañ, ñu ngi liggéey ci gouvernement.
Macha Allah.
Damay bot bu set di ko yee samay mbokku taalibe ne am lijaasa tax nga bàyyi liggéey, loolu waxi dof la.
Macha Allah.
Waaw, man dama gëm ne nit ki boo amee lijaasa ci nga war a gën a dóor waar. Pour taalibe yi xam ne sëñ bi daay dóor waar muy dóor. Gis nga fi nga ma fekk léegi.
Dëgg la.
Fi ngeen ma fekk léegi jël si ma, ma sol yére yi. Ngeen ma fekk may feesi nag. Parce que man dara dérangé wu ma. Liggéeyal bàyyi laa rek moo ma ñor. Kon haqiqatan lim ñu jural mooy nekk fi na di liggéeyal si Abdou Barhama.
Macha Allah. Macha Allah.
Di jàngale. Ñu ngi jàngale, ndax dëgg Yàlla ñu ngi ciy mos dara.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy kobos dara luñ mën a jox suñu njaboot. Te njàng moom moo ñu ko indi. Comme que loolu nga ñu laaj.
Macha Allah.
Ma waxaale ci wàllu njàng.
Macha Allah.
Ba àgg, ba nga àgg ci leneen rek.
Macha Allah.
Ñu mun caa leeral.
Jërëjëf Cheikh Barham Diouf, ñu ngi ko dalal fii nag pour ñëpp fàttali ko xam ne ñu ngi ci seen bi nga xam ne mooy Baye Ewal TV. Ñu dalal ko fii ci Medina Baye Kaffrine, nga xam ne ñu ngi ne suba la ngan gi di teeru imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé fii ci Medina Baye Kaffrine, nga xam ne dafay ñëw di gane ci Mawlaay Cheikh Abdou Barhama chaque année. Tey nag alxalifa Cheikh Baye Ewal teewee ko. Waaye Cheikh Barham, dañuy ñëw ci beneen question rek. Gannaaw bi nga jàngee ba pare di jàngale, waaye gis nañ ne yaa ngi déplacé wu dem ba fii ba Goudiry. Ñëpp xam nañ Goudiry suri gim suri. Ana lan moo la yóbbu foofu?
Waaw tigi, macha Allah, bi ma defee concours bi ba pare, wax naa la ci ndigalu sëriñ bi, ndeysaan dañoo jógee koo Dakar, man ak Cheikh Abdoulaye Willane. Bi sama mag bi moo ma wax ne naa déposé concours bi, ma ne ko du ma ko déposé parce que damay jàngale Ndiba Ndiayeen. Moom woo na sëriñ bi, waxtaan ceeg moom. Ñu jógee gàmmoo Dakar, sëriñ bi moo may indaale. Bi ñëwee ba wàcc ci tali bi, may wàcc, mu ne ma qad tahaddasa ma'i axuka kabir Abdourahman wa qaala li sallama laka al awraq fii tubaab la, arab lay doon wax ak man quoi. Fii Bakel li kay tusaahima fi musabaqat at-taalimiya. Ma ne ko ah, mu ne ma naam. Walakin azintu laka fiha iznan xaasan yumkinu an tadhaba ruhul qudsi maaka. Li la ma wax keroog.
Macha Allah.
Ndeysaan, Cheikh Abdoulaye Willane ku baax la.
Macha Allah.
Du xëccoo kenn. Yal nañu Yàlla fayal góor Waaye laajagoo ma ci moom, moo tax du ma ci mën a dem daal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man fi mu ne. Waaw, mooy loolu.
Macha Allah.
Léegi li ñu yóbbu bi ñu demee defi ko, bi ñuy defi concours boobu Bakel. Weeru koor la tombeel, bi ñu demee ba ndogu jot ñu wàcc Goudiry. Bi ñu wàccee Goudiry ndogu ba pare, chauffeur bi di noppalu, ñuy doxantu man ak copain yi ma àndal. Ñu romb pont bi, pont bu Goudiry bi. Dama taxaw ci pont bi rek am lu ma yëg.
Ndeysaan.
Xaw ma lan la, sama kawar gi ne ñettatatatata.
Ndeysaan.
Waaye xaw ma lu xew.
Ndeysaan.
Ndekete foofu Yàlla ndëxëñ la woo xam ne dafa am lu mu fa dëxëñ.
Ndeysaan.
Man maa maanaam dafa war a jaarale ci ñun pour ñu diqarti loolu.
Ndeysaan.
Waaye daal bi ma ñëwee ba ci pont bi, sama yaram bi daal am lu mu yëg.
Ndeysaan.
Ñu doxantu ba pare dem.
Macha Allah.
Def concours bi.
Ndeysaan.
Nekk ci affaire yi bañ ne jàll nañ concours.
Macha Allah.
Ñu def formation Thiès ba pare. Inspecteur bi woo ma. Inspecteur Ndiaye, maa ngi koy gërëm bu baax. Gandiaye la dëkk.
Macha Allah.
Mu ne ma ban dëkk nga bëgg ma ñu affecté la? Ma ne ko man de inspecteur, mu ne ma ko bi ñu jógee ko Gandiaye daal di ñëw def ci concours bi, am na benn dëkk bu ma romb mu am pont bu mag ci kaw tali bi.
Macha Allah.
Ma ne ko mu ne ma, ma ne ko fa lañ ndogoo daal, mais bu ma fa taxawee daal dama am lu ma yëg.
Ndeysaan.
Dëkk bu ndaw la nag, pour man Goudiry daa ndaw, xam nga daa soree ca biir. Ma ne ko mu am daal lu ma yëg ci suma bopp. Foofu daal neex na ma quoi. Mu ne ma foofu mooy Goudiry. Seen oustaz bi sax, oustaz Donde, affecté nañ ko.
Ndeysaan.
Léegi yow dañ la fa mën a yóbbu.
Ndeysaan.
Mu affecté ma nag, yóbbu ma Goudiry, inspecteur Ndiaye.
Macha Allah.
Ndekete ndëxiñ li foofu la.
Ndeysaan.
Léegi nag Cheikh Abdou Barhama xam na lu ne.
Macha Allah.
Sama góor gi.
Ndeysaan.
Xaaral ba ñu àgg ca.
Macha Allah.
Di nga xam ne xam na lu ne.
Macha Allah.
Ndeysaan. Ma dem def fa at. Ñaareelu at ba mu yëg ne maa ngi foofu. Mu ñëw Tamba. Seet ci ñoom Baye Sidi Mbuub.
Macha Allah.
Mu laajte ma, Barham woo ma téléphone. Fi nga nekk ak fii sore na. Ma ne ko dee, mu ne ma buñ paree Tamba danaa la seet si Goudiry.
Macha Allah.
Nii ci téléphone. Buñ paree Tamba ci gàmmu gi, dimanche danaa ñëw Goudiry.
Ndeysaan.
Xoolal, luy ay oto, ñaari minicar ak otoom, ñu ñëw seet si ma Goudiry.
Macha Allah.
Ndekete moom moo war a tijji caabi bi.
Ndeysaan.
Dara xew fa, ndekete moom ñëwam gi. Non, beneen affaire la.
Ndeysaan.
Góor gi ñëw def fa lu kenn xamut.
Ndeysaan.
Waaw, comme que àggaguñ ca, waaye daal.
Dëgg la.
Suñ nekk Goudiry, lii moo ñu dugal Goudiry.
Macha Allah.
Liggéeyal gouvernement, jàngale ci wàllu taalimiyati taalumiyati taalim moo ñu fa yóbbu woon.
Macha Allah.
Boo li fa xew xew fa. Kon ñu lay bàyyee micro bi ba ñu àgg foofa.
Jërëjëf Cheikh Barham Diouf. Waaye bi nga ñëwee Goudiry pour jàngale moo la fa yóbbu woon.
Waaw.
Liggéey moo la fa yóbbu woon, waaye dem nañ ba gis ne am na beneen mbir mu fa feeñ. Mbir moomu naka la ñëwee, moom lañ la bëgg nga leeralal ñu ko.
Tigi, macha Allah, mbir mi ni mu ñëwee, ndeysaan, Baye Ousmane Cissé moom it danaa ko ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Man dama am ñaari góor yu ma seq yu baax, yoo xam ne ku ànd ak ñoom Yàlla dimbale la.
Macha Allah.
Góor gi daf ñu daan yee fii fajar ba tey sax foog naa mu ngi koy def. Jóg leen julli, jóg leen julli. Ma jóg ànd ak moom ñu dem ci jàkka ji julli. Ma topp ci kawam ñu ñibbisi, mu ne ma Barham Baye Diouf. Baye man Baye Diouf la may wooyee. Baye Diouf, ma ne ko ñas. Mu ne ma jàng leen lépp. Bu leen yem ci njàngam xam-xam.
Ndeysaan.
Jàng leen siikar.
Ndeysaan.
Ma ne ko mu ne ma xëy na suba Yàlla yóbbu leen foo xam ne dañ soxla siikar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeke moom mu ngi yëg lu ma yëgut. Li olof di wax, xale dana taxaw, mag toog di gis lu gën a gisut. Na ngeen yëngatu ci wàllu faydu parce que wóorut Yàlla dina leen yóbbu foo xam ne ëllëg dañ ko soxla.
Macha Allah.
Ma dem, bi ma nekkee foofa, li ma la wax, sëriñ bi ñëw seet si ñu. Ma toog fa ay fan, dal ci benn maire bu ñuy yaa faatu këram, madame Manga moo ma dalal. Bi ma dalalee, moom it yaayam muqaddamu baay la. Biñ fa dalee, ñu école bi ma biñ ma wàccee ma war fa jàngale. Moom madame Manga taalibe baay la. Bi ma ñëwee présenté wu rek, ndaw si dafa yuux. Parce que moom boobu dañ ko fa affecté bees. Mu ne biñ koy affecté, yaayam daf ko ne ko Yàlla na nga fa dajeeg baay.
Macha Allah.
Léegi man bi ma ñëwee présenté wu ne man maay Barham Diouf rek, ndaw si yuuxu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ne sama ñaanu yaay ga yegg si na.
Ndeysaan, macha Allah.
Parce que kuñ tuddee Barham baay la.
Ndeysaan.
Ne kii moom maa koy dalal sama kër. Jël ma dalal ma këram, ne ma doo fay dara.
Macha Allah.
Xam nga si Abdou Barham maa ngi ñëw de.
Dëgg la de, macha Allah.
Moom mi waxoon ne man rafaq man sahabani yataqaddamu wala yataaxaru fa lillahi alhamdu wala faxra.
Ndeysaan.
Képp ku ànd ak man da ngay am tànk kanam, doo am tànki gannaaw.
Dëgg la.
Mu ne lii ma wax ne dama ko wax pour sant Yàlla, waaye waxuma ko pour tiitar.
Macha Allah.
Tubaab bi traduire wax jooju ne mes compagnons iront toujours en avant mais jamais en arrière.
Ndeysaan.
Je l'ai dit pour rendre grâce à Allah, mais non pour me vanter. Ni la ko Cheikh Abdou Barhama waxee.
Macha Allah.
Muy jëmm jooju nga xam ne dañoo ànd ak moom. Biñ nekkee nag dal foofa, ndaw si yaayam ñëw fa di taalibe baay, ñuy siikarantu.
Macha Allah.
Maire bi ne ma tey ñu fee samp daayira, ma ne ko waree na kay. Am na sax benn waa ju nekk fii bu ñu am Modou Baye, taalibe Baye la. Ñu wootante. Mamadou Ndioug mi nga gis mu ànd ak man booba taalibe maam Babacar Sy la. Keroog bi may samp daayira bi mu ànd ak Modou Baye ñëw, yëkkati xaalisam joxe. Baye Niass dafa garaaw. Soo ko joxee bu la fayee sa xol sedd. Moo tax Mamadou Yàlla mbaalaale ko. Daayira ba commencé noonu. Cheikh Abdou Barhama ñëw seet si ñu. Ba mu fa dóoree xetam, gis nga sëriñ bi.
Odi.
Xetam wi xëjut fen.
Ndeysaan.
Maa ngi xam ñoo xam ne amuñu woon dara ci seen kër yi.
Ndeysaan.
Invité Cheikh Abdoulaye Willane, maa ngi xam ñoo xam ne daf leen waxoon ne suma xeet bi bu ma ko dóoree seen kër lépp dana leen xuy si.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba mu fa wàccee yenn fa dóor fa xetam bi ba muy ñibbi. Du ma tudd tur, waaye dóor xetam ci digg kër gi ne ko diw sàngam, suma xeet yi ma dóor fii naa mu ne ko àdduna yëpp daañu la xuy si.
Ndeysaan.
Kooka mujj na da ngay dagg ticket pour gis ko.
Ndeysaan.
Mujj gi ay taalibeem dañ ko mujj wax ne ko moytu na Abdou Wilane, soo ko moytuwul sa taalibe yëpp lay jël.
Ndeysaan, macha
Gis nga ko, moom la Yàlla barkeel.
Dëgg la.
Fu mu wàcc mu barkeel, mu wàcc fa.
Macha Allah.
Ba mu fa wàccee daal barke bi commencé nag.
Macha Allah.
Ndeysaan, Yàlla ba mu ñu nar a baaxalal mbir mi, ci la indi waa ji ngeen di wax Allah Baye Saalix la tudd. Moo njëkk a tërbiya Goudiry ci suma loxo.
Dëgg.
Ba mu tërbiya ba àgg ci tërbiya, ma ne mbir mi dana baax parce que saalihu mooy firi lu baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, parce que saalihu mooy firi lu baax. Te boo ko calculé 99 la. Ah, loolu am na lu muy jàngale.
Dëgg la.
9 plus 9 égale 18. 1 plus 1 plus 8 égale 9 la lay delloowaat. Te 9 yëpp zéro la. Kuntu kanzan lan oraf. Waaye àggaguñ ca, buñ ca àggee xëy na di nga ma ko laaj. Bu boobaa ñu tojee ci loolu. Kon haqiqatan lii la Baye Wilane toj Goudiry jox ñu ko, waaye ñun duñ ci dara de.
Macha Allah.
Cheikh Abdou Barhama mooy koo xam ne fu mu ne, fu mu nokki nokkeem nga fu mu nokki.
Macha Allah. Macha Allah.
Ruux gu war a àgg ci peeb Yàlla bi maasaane la bu bagaasam dem, ku yaakaar ne yow la, yaa ngi nax sa bopp.
Tigi, macha Allah. Ñu ngi kontaan bu baax al muqaddam Seydi Barham Diouf la Mawlaay Cheikh Abdou Barhama dalalee fee ca Goudiry, jox la lim la jox ba nga ci nandal gaaye la Baye Niass radiyallahu taala anhu nandaloon gaaye ba ñuy yegg fi ñuy yegg. Loolu la Mawlaay Cheikh Abdou Barhama joxoon nga koy nandale jaam ñi. Waaye nag ku ne faydu xam ne jalaal yi ci nekk, méttital yi ci nekk. Gannaaw bi nga nekkee Goudiry, jalaal yi di ñëw, coow li di ñëw, lu ne di ñëw, sëriñ bi nan nga maîtriser loolu ak nan nga ko dundee?
Waaw, bi sëriñ bi ñëwee ba dem, ñoo xam ne faydu war naa takk, liñ njëkkee mooy fan yee damay dégg benn waay muy wax ci jamonoy rab boobu, rab am na fi doole.
Mu ne Yàlla bu doon yónni ab yonante heure bii dafay yónni rappeur pour mu mun a wax ak ñoom, parce que Yàlla ku xarañ la. Buy yónnee dafay yónnee nitu jamonoom. Dem fekk gaañ a mel. Comme ni nga xam ne yëngatu bi fii ndaga yi lañ gëmoon a sabar yi. Bi fi Yàlla indi Cheikh Abdou Barama mu indaale ay bagaasam. Dafa gaaw. Noonu la Yàlla defee. Ma jàngee guddi rek xam ne ñi football rek lañ gëm. Ma ne waaw, comme que man footballeur la, xaa ma sol samay culotte dem football yi. Mais booba maa ngi sànni mbaal. Mais fekk maa ngi toog suma kër, dara du sotti. Li ma mën a def mooy dem jaxasoog ñoom, football ak ñoom, ñu xàmmee ma, xam ne ñun lii suñ bëgg-bëgg bi waa ji mën na ko, ma mun a am nu ma soxla.
Macha Allah.
Ma commencé dem ca terrain ba di football.
Ndeysaan.
Oustaz, oustaz, oustaz di defi jaloore.
Ndeysaan.
Waaw, football moom oustaz yàgg na koo mën.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, nit ñi di bég. Oustaz sañ ci kaay di defi toj toj.
Macha Allah.
Nit ñi kontaan ci lool.
Macha Allah.
Am nag ñoo xam ne comme que dañoo bëgg football, su may wàcc si ñuy ànd ak man di dem suma kër, ma ne léegi mu baax jëm jee ca gannaaw di allah baay ca laa ko njëkk a mbaale. Moom laa la wax léegi ne la moom laa njëkk a tarbiya. Léegi nag gaañ ñu commencé di ma fréquenté. Buñ may fréquenté, bu ñëwee ñu teg ataaya ak suñuy kilote di naan, ma teg musique. Parce que maa ngi mbaal, maa ngi ak ay kasetu ay dafay ak ay keset yu kii, mais dama leen di dóoral musique. Booy toog di ataaya di déglu musique. Suñ demee ba mu yàgg ma rocci musique dugal siikar. Mujj gi bu ma demee ba mu yàgg ñoom ñoom ma naan oustaz bul tegati musique, tegal siikar si. Ma ne affaire baa ngi baax.
Macha Allah.
Ma ne affaire baa ngi baax.
Macha Allah.
Waaw, bu ñoom daal bu ñu yegg si rek tegal siikar, ma teg siikar. Léegi mujj gi alaa baay nekk sama xarit. Ma xam ne jot naa ko. Mu mujj di fanaan sama néeg. Ñooy bokk benn lal. Maam Cheikh Rama Fall ak Baye ñëw na de.
Radiyallahu anhu.
Ñoo bokk, dañ daan bokk lal. Ñuy bokk fanaan maag moom. Léegi nag bu ñuy tëdd guddi, bu ñëwee ba xaaju guddi ma rocceeku toog ci di wirdu. Ndekki moom mu ngi bàyyi loolu xel. Boobu bés mu ne waa oustaz, yow dangay toog bu guddi tuuti nga jóg di wirdu quoi, looy wax?
Ndeysaan.
Ma ne ko waa li may wax di nga ko xam. Mu ne mais naa ko xam.
Ndeysaan.
Ma bind ko salaat faatiha ne ko mokkal ko. Mu mokkal ko, ma ne ko dee ko def comme man rek.
Ndeysaan. Macha Allah, macha Allah.
Léegi nag bi loolu takkee moom bi mu tarbiya ba pare àgg ci Yàlla. Léegi nag ñuy ànd dem terrain. Ñu ngi dem terrain ba tey de. Ndeysaan maa ngi gis bés man nekk remplaçant toog ci banc bi, ay pël nekk suma gannaaw di jëw. Ñu ne boy bi ni mu munee góolu mais yàqu na, du lekk xaalisu football.
Ndeysaan.
Parce que benn ustaas a ñëw ci dëkk bi, ñoom xamee ñu maa ngi sol sama kilo. Benn ustaas a ñëw ci dëkk bi di dofloo gars yi. Moo ko jox affaire wir doom yooyu fi ne boy bi daa dof. Mais boy bi dafa mën a football, dafa nangam. Nii lañ commencé. Bi fay du takkee nag nit ñi commencé ñëw, moom it muy mbaali xaritam. Ñu commencé tërbiye bu ñëw. Ah, pëlee jàppaar Coow la takkar naa si.
Ndeysaan.
Coow loo xam ne kuy tapet da nga daw.